Bi mu génnee aljana wàcc ci Inde, stress boobu moo ñu topp ba tey, nekk ci suñuy deret. Moo tax ñun nit ñépp dañuy stressé par force, que mu am lu tax, que mu ñàkk am lu tax.
Mais Alaaji, kon da nga bëgg wax ni maam Adama moo ñu wàllu stress.
Waaw kay.
Loolu nan la mën a nekk stress, nan lañ ko mën a wàllante?
Waaw, Adama moo ñu wàll stress. Adama bi muy nekk aljana, gènes yi mu am amul benn anomalie, lépp parfait, bonheur rek moo ci nekk, parce que nitu aljana la. Est aljana amul stress, du stressé. Munul stress, c'était impossible. Waaye bi ñu ko génnee, dafa inscrire ci gènes yi li mu subir. Xam nga sa njaga, nit ku ñu génnee aljana wàccee la ci àddina bi, munoo comprendre choc bi nit kooku di am ak stress bi muy dund ni mu profond. Moo tax mu jooy ay at.
Allahu akbar.
40 ans yoo xam ni Adama Guddeeg bëccëg daanaka day jooy.
daf ko jooy. Ndeysaan.
Ndax am naqar, am déception, am lu ko metti ci naka laa mën a commettre erreur bi. Waaw, mettitu sax génne nañ ma àjjana, indi ma ci àddina, mais mettitu pourquoi ma def erreur bi. Xam nga nit ku baax, as gor su baax, bu defee njuumte, li jëkk a metti xol bi mooy naka laa mën a defee lu mel nii, naka laa mën a juumee nii. Loolu mooy li ko gën a rey ka la cay topp.
Pourtant bi muy baalu Yàlla sax, loolu la ko wax, dafa ko rabbana innana zalamna anfusana.
Effectivement.
Waaw, daf ne ko
zalam naa anfusana, tooñ naa sama bopp.
Fay lam Wallaay.
boo ma jégalul. Ala kulli haal.
Lanakunanna minal xaasiriin.
Danaa bokk ci ñi nga xamante ni si dañuy sànku. Moom xam na ni moom moo tooñ boppam. Mettitu xol boobu moo ko jàpp.
Moo ko jàpp.
Léegi nag mu boole ko mettitu àddina bi mu ñëw, mu boole ko mettitu gisul soxnaam 100 ans.
Allahu akbar, waaw.
Nga xam ne moom la miinoon xam ko. Stress boobu nit attan na ko. Keneen beneen nit boo subiroon stress boo defu ndànk mu wàcc.
Ñu booy la ak sa soxna. Ngeen dund, am fu ngeen nekkoon di fa dund.
Waaw.
Ñu jékki-jékki xañ leen fa ngeen nekkoon di fa dund. Yemoo ci ñu wàccee la ci foo xam coonoy kesal boo xamuloon.
Mu ngoog.
Ba pare xaajale leen.
Nga exactement.
Loolu dafa metti.
Léegi nag loolu mu subir nag dafa inspiré ci chaîne yi. Parce que tey jii c'est prouvé scientifiquement, scientifique jàppal nañu suñu comportement c'est génétique. Maanaam ñun ni ñu mel, ni ñuy comporté woo, c'est ko inscrire ci suñuy gène. Ñun nit ñëpp ñoo yem. Violence bi Xaabil defoon ci Xaabil, moom la ñu doon. Parce que Xaabil moo njëkk a violent, moo njëkk a rey nit, mais dafa njaboot, dafa bare woon ay doom trop.
Moom Xaabil.
Moom Xaabil. Ñi dëkkoon Kanaan gépp nga xam ñoo peuplé foofu après, presque ñoom ñëpp ay descendants Xaabil lañ. Ñoom la Nuux doon waar. Moo tax Nuux minorité bu ndaw la fa am, parce que gène Xaabil moo nekk ci ñoom. Wedd ak kéefar moo nekk ci ñoom.
moo leen topp.
Moo leen topp.
Te yonent bi ne al irqu dasaas. Nee na nee na sidit dafay rogalaat.
Ala kulli Dafay rogalaat, moom lay wax, sidit dafay rogalaat. wala deret Day wolof danaan deret.
Wallaay, al irqu dasaas. Wallaay.
Day topp.
Wallaahi, al irqu dasaas.
Moo tax nag kéefar googu nekkoon ci Xaabil ak violence boobu nekkoon ci Xaabil, moom la descendant yëpp inscrit ci seeni gènes, ñu topp ko, ñu violent. Moo tax bi Noox ñëwee ñu mën ko weddi, parce que gènes yi mooy li nga xam ni moo constitué l'être humain. Mooy base bi nga xam ne bi Yàlla di defar nit, plan bi mu doon defar mooy les gènes. Gènes yi dafa am lu ñuy wax la désoxyribonucléose. Mooy des ADN et des ARN. Les ARN et des ADN, c'est des porteurs de messages, d'informations génétiques. Maanaam nit ki lépp lu mas a def ci àddina, gravé nañ ko ci gènes yi. Nekk na foofu ci ARN yi, nekk na ci ADN yi, parce que ADN yi ay copie la ci ADN yi. Daf koy copier, doubler ko, créer ci beneen hormone. Bu bëggee créer benn hormone, ADN bi dañ koy lire, enzyme yi dañ koy lire, créer ci benn copie, c'est de l'ARN. Moom la ñuy wax les ARN messagères. Moom ngay envoyé pour mën a fabriquer de nouvelles protéines. Mais dafa am ay séquences, ay segments la def, yoo xamante ni si mooy information génétique yi. Moom la ñuy wax gène. La gène mooy benn segment la ci kiiwu gène bi. Boo ko gisee dafay former benn ñaari, dañuy wax double hélice. Maanaam gène bi day former benn molécule de double hélice yu def ñuy ràbbante, def jël benn forme spirale nii di dem.
D'accord.
Léegi da am ci diggante bi ay galettes yoo xam ne c'est du sucre, les glucoses. Moom la ñuy wax les riboses. Boo déggee ñu naan par exemple les riboses, les ribovirus, mooy riboses yi nga xam ne base bi, noyau bi, élément génétique yi ko constitué dafa am sucre. Donc le sucre mooy constituer les ADN, les informations génétiques installées wu foofu si diggante bi. Moo tax l'information yi nga subir, gis nga même nit lépp loo gis ci moom rek, lu mu doonnoo ci way juram bu góor wala bu jigéen. Léeg-léeg nekkul ni forcément information yi nekk sa way jur yëpp day ñëw ci yow. Déedéet, am na yoo xam ne mën na denc ba junneelu sët mu soog a feeñ.
Doo feeñ.
Xam nga léeg-léeg di nga gis nit koo xam ni papa ak yaayam dañoo ñuul kukk. Ñu jekk-jekk ñu am benn doom mu xees pecc.
Mu xees pecc, waaw, dëgg la.
Nga jaaxle. Ndekete ñoom ñaar kenn ci ñoom maamam wala baayam wala maamaatam dafa xeesoon pecc.
Dëgg la.
Léegi nag xees boobu mi ngi ci gènes yi, mais doom yi am kenn développé wu ko ci, am ci kenn ku ñëw jël ko rek.
Ñëw jël loola, dëgg la.
Wala ñaar ñu xees am doom ju ñuul kukk, fekk am na ci koo xam ne maam ju ñuul kukk am na ko. Moo tax gène mooy nit, moo tax violence bi nekk ci ñun dañ ko doon ca Xaabil. Mu wàcc, mu njëkk ñëw écraser propre frère am. Xam nga aada njaga, booy xool àddina da nga ne nit ñi ñun est-ce que wér nañu? Nit ñëpp kenn bëggul guerre.
Kenn bëggul
Te ñun ci guerre lañ dëkk ba faaw.
Subhanallah.
Loolu kenn mënu ko comprendre. Nit yëpp koo ne guerre mun la guerre baaxul, guerre ëpp naa def. Àddina bi yëpp nit ko dem mun la guerre baaxul. Ñëpp ci d'accord.
Waaw, te Wallaay.
ci guerre lañ dëkk. C'est comme si que ñun dafa am lu ñu téppati loo xam ne mënuñoo jóg ci violence. C'est comme si que dafa am lu ñu ëpp doole loo xam ne ñun fokk dañuy dak ci reyante. Pourtant dañ ko doon, c'est génétique, guerre, reyante, violence bi ngay gis, bañ nit, noonu nit, bëgg nit damm, bëgg mu dee, bëgg mu yàqule, bëgg affaire am daanu, bëgg mbiram dootul dox.
bëgg mu ñàkk,
Kañaan googu, coxor googu, violence boobu dañ koo doonee ci sunuy maam ca Xaabil ba tey. Moo tax c'est génétique. Moo tax malheureusement du ñu mën a changer. Nii la ñuy mel ba faw. Benn benn nit jaami Yàlla yu Yàlla dimbali ñooy am à 99% peut-être mën a mucc ci melokaan yu négatif yooyu. Donc jikko yu négatif ak coxor. Moo tax gènes yooyu nag nekk ci nit, Yàlla wax la ko ci Alxuraan. Moo ni jaga Yàlla wax ni ci Alxuraan les gènes.
Moo fi mu waxee nii hal ata ala insaan.
Waaw. Hal ataa alal insaani Min ad-dahri.
xiinun min ad-dahri.
Lam
yakun shay'an mazkura. Ci Allahu akbar.
Waaw kay.
Hal ata. Te dafa mel ni Yàlla dafa mel ni dafa laaj.
Waaw kay.
Wax ji dafa mel ni xam na li xew, dafa mel ni dala koy laaj yow professeur. Mun yow Alaaji. Hal ata ala al insaan xiinun min ad-dahri. Lam yakun shay'an mazkura. Ca aaya ba ca topp mu ne inna xalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtalihi fa jaalnaahu samian basiran.
Ah, pourquoi mu indi samian ak
Samian basiran.
Xam nga hal ataa al insaanu min
Xiinun min ad-dahri. Hal ata ala al insaan xiinun min ad-dahri.
Lam yakun shay'an Inna xalaqna al insana min nutfatin amsaajin nabtalihi wa jaalnaahu
mazkura. samian basira.
Basira. Xam nga mu ne man ndax dafa jot ci, dafa passé, dafa am un laps de temps bu fi nit nekkul woon dara ba tey mu taxaw di opposer Yàlla ci benn espace de 30 ans. Da ngay gis koo xam ne mi ngi taxaw di weddi. Waaye yii ay caaxaan la, seen diine yi amul, Yàlla nekku fii barki démb, te moom ndeysaan yaa 30 ans ci ginnaaw nekkul dara.
Wallahi.
Mi ngi nekkoon spermatozoïde. Jekki-jekki ni fi poccet, nekk fi nit ci benn espace bu gàtt. Màgg judd rek tàmbalee weddi loo xam ni duré na ay milliards d'années.
Billahi, billahi.
Di weddi loo xam ni histoire ay siècles et des siècles. Di weddi loo xam ni moom xamul ci boppam dara bay xam ci leneen dara.
Billahi.
Nekk lu waye di. Nekk ku tàyyel moom nit, ku yeex, ku sàggan, kuy nelaw, kuy dunde ñam, kuy dugg ci néeg bu ndaw bi.
Wallahi.
Nekk ku tuuti, ku limité, naawul ci asamaan si, demul ci biddéew yi, nuurul ci biir suuf si, Duggul ci biir géej gi.
Billaahi.
Lu gàtt la xam, di ne fàng di weddi. Moo tax Yàlla laaj ko.
Wallahi.
Ni hal ataa
Ala insaan xiinun min ad-dahri.
Hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkuran, alors qu'il était rien du tout.
Wallaahi.
Ñu ne ko ah, mu ne waaw. Ndax man Yàlla maa ko créé. Innaa xalaqnal insaana min nutfatin amsaajin nabtalihi. Maa bind nit ci benn liquide ndox bu way bu ñuy génnee.
Ndeysaan.
Boo xam ne dañ ko mélangé, dañ ko composé. Parce que composant yooyu mooy élément de base yi nga xamante ni c'est ak séquence yi nga xam ne ñoo garder les informations génétiques. Information yooyu, dégg ak gis, ñi ngi ci gènes yooyu.
Ca la Moo tax mu ne fa jaalnaahu samian basiran.
Bachira daf la bëgg a wan ni même li ngeen di gis muy dégg, gis ak xeeñtoog goût ak touche yépp dafa nekk ci ay informations yu ma programmé d'abord ci gène bi. Moo tax muy soog a ñëw. Mu ne liquide ndox bu composant boobu, spermatozoïde bi ay composant la, ay molécules la, ay protéines la yu bari yu ñu composé. Gène bi ci spermatozoïde bi ci boppam, boo ko décomposé ay composant la, les éléments de base, les briques de la vie. Il y a de l'azote, il y a l'ammoniac, il y a le soufre, il y a du carbone, il y a du sucre. Donc ay composants yu bare la. Boo jëlee ADN bi ci boppam, nga jël les 23 chromosomes mâle et femelle, moom lay composé mu nekk 46. Adama ñaata la?
Adama.
45.
45. Adama, bu fekkee ni da nga indi ñaari alif. 46 lay doon.
Waaw.
Xam nga boo bindee A.
Waaw.
Alif gi.
Waaw kay.
Alif gi ko xëcc.
Waaw kay.
Ak deel gi 4.
Waaw.
Mim bi 40 da lay jox 46.
Waaw kay.
Su fekkee nag benn alif la nga indi.
Waaw.
Te pour mu normal da ngay indi ñaari Waaw, muy Adama.
alif yi ala kulli haal. Waaw, donte ne bële baax na.
Waaw.
Boo defee nag Adama boobu.
Ok.
Dafay nekk ñaari Ñaari 23 chromosomes.
46. Ñaari alif.
Ñaari 23 chromosomes yooyu moo nekk 46 di Adama.
Est-ce que.
Parce que lépp ci Adama la tukkee. Xawaa ci Adama la tukkee. Moo tax Xawaa ci Adama la bokk.
Dëgg la.
Moo tax Adama dong la mooy 46 yi. Si dégg nga wax.
Est-ce que kon Xawa ci Adama la bokk, kon 46 rek moo existé.
23 Xawaa Adama ko moom, ci Adama la jógee ak ay 23 moom Adama.
D'accord.
Moom la associé, donc moo tax ma ne Adama, Xawaa ci Adama la bokk, kon Adama rek moo existé.
D'accord, maa ngi lay doog a dégg.
Génétiquement je parle. Donc noonu la demee, moo tax Yàlla wax loolu, ñu donn nag ñun stress boobu ci suñuy gène. Moo tax que ce soit mu am cause ou pas cause, dañuy stressé. 90% de le stress bi nga xam ne doomu aadama yi dañ koy dund, 90% c'est génétique. Ça c'est prouvé scientifiquement. 90% suñu stress c'est génétique. 10% bi, 10% kese mooy ci les causes rationnelles de la vie. Te man sama doom dafa feebar, sama oto dafa nangam, xaw ma dépasse, man nga tout ce que vous voulez.
Dama am ay jafe-jafe.
Dama am ay jafe-jafe ba tax nga am angoisse, am ay post-traumatique, loolu yëpp ne représente que 10%. Ci biir 10% yi ci la am, mais 90% c'est déjà génétique. C'est pourquoi donc ñun ala kulli xaal Yàlla dafa ñu bind ci stress. Noonu la aadama dundee ci kaw suuf ak stress am ay doom bàyyi ca gène ca ñoom.